Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay.
Waa daaru Qamaru tawhidakal Waa daaru Qamaru tawhidakal Borom daaru Qamaru tawhidakal Borom daaru Qamaru tawhidakal Faaro Qamaru tawhidakal Seexu Ndaw Qamaru tawhidakal Seexu Ndaw Qamaru tawhidakal Seexu Ndaw Qamaru tawhidakal Wa mula Qamaru tawhidakal Yena kañe Qamaru tawhidakal Wa mula Qamaru tawhidakal Takusaani Qamaru tawhidakal Takusaani Qamaru tawhidakal Cheikh Tidiane Qamaru tawhidakal Cheikh Tidiane Ndiaye Qamaru tawhidakal Cheikh Tidiane Qamaru tawhidakal
Haqiqa bay. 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 Haqiqa bay.
Samsul Maarifiya Sayyidu Yadawa
وأغنني ربي من
سر ومن صدف في هدة الوصفية
سيد يدا
من سبي سر ونور وعجائب مع الحقائق يا سيد يداوى
وأغنني ربي من
قلب ومن سبايل في هدة الفيل يا
سيد يدا
تهارك القدرة الخيا مسائرا نين تهارك القدرة
ويا مسائرا
تهارك القدرة
ويا مسائرا
نين تهارك القدرة
ويا مسائرا
تهارك القدرة
ويا مسائرا
تهارك القدرة
ويا مسائرا
تهارك القدرة مني تهارك القدرة شيخ نو تارك القدرة شيخ نو تارك القدرة borom daaru taaraka القدرة borom daaru taaraka القدرة
ويا مسائرا ويا مسائرا ويا مسائرا ويا مسائرا ويا مسائرا ويا مسائرا
مني تارك القدرة borom daaru taaraka القدرة borom daaru taaraka القدرة Cheikh Tidiane taaraka القدرة Sama neena taaraka القدرة Zaman taaraka القدرة مني تارك القدرة مني تارك القدرة خليفة بصير تارك القدرة Cheikh Tidiane تارك القدرة Sopay Basir تارك القدرة خليفة بصير تارك القدرة
ويا مسائرا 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 ويا مسائرا
تارك القدرة
ويا مسائرا
تارك القدرة شيخ تارك القدرة
ويا مسائرا ويا مسائرا
تارك القدرة شيخ ndaw
ويا مسائرا
Seyxu Ndaw taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seyxu Ndaw taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Tijaan taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seen maam taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seyxu Ndaw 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 taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Borom sandar mi taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Borom sandar mi taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Muntaxa, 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 Muntaxa taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Waa Kër Njaga taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Kër Njaga taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Geneen taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Baay maay taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Baay maay taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Khalifa Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Khalifa Basir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Habibo taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Habib taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Habib taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Habib taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Taayiro taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Seydi Taayir taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Taayiro taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Makki Ndaw taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Defni taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Waa Kër Njaga taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Gañe ngeen taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Waa Kër Njaga taarakal qudratul.
يا مسائرا.
Kira bila hatiqaadi ya sayyidu yaba.
قلبي
لي وكس في صادق يقين ما سلامات يا
سيد يدا.
وك القدرة العليا مسائر بالاعتقاد يا سيدي الله. Cheikh Tidiane sa maam neene waaye def leen nii ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tabarakal qudratul ulya masaira bil i'tiqadi ya Seydi Allah. Waa kër Njaga yana hoote takkusaanu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kenn mosu ko weddi, kenn mosu ko weddi, kenn mosu ko. Waa kër Njaga yana hoote takkusaanu Mawlaaya Seydi Alhaaji Omar Ndaw. Woo Cheikh Tidiane Ndiaye ibnu Khadijatu Kubra, def leen nii ci maam Khadija. Waa kër Njaga yana woote takkusaanu Seydi Alhaaji Omar Ndaw. Waaye njëkk ngeen ci nit ñi, raw ngeen ba faw dootu leen neex a dab. Def leen nii ñi màggal Mawlaaya Seydi Alhaaji Omar Ndaw. Kenn kenn Faaroko ba mu jógee jaamal dafa ñëw Ngambi am fa ay xat yu néew, jógee ba sanc Madina Ndawen, ba mu fa jógee dem Daaru Salaam. Def leen nii ci waa Daaru Salaam. Yéen ngeen jël bis jël takkusaan tuddee ko Seydi Alhaaji Omar Ndaw. Waa Kër Njaga deferu ngeen, def leen nii ci Seydi Alhaaji Omar Ndaw. Omar Ndaw luy Omar du mooy yesi rek sekare ngi faxtasi man wab xasana waxtabiran coy ne ma xam ci Seex Omar Ndaw. Omar daal buñ ko jiitoon dañuy yees.
Buñ ko weesoon xapp nañ ñun, buñ ko weddi woon dañ sooy. Màggal leen mbiram Omar Ndaw. Omar Ndaw buñ ko jiitoon dañ yees yees gu wér. Buñ ko weesoon xapp nañ ñun daal, buñ ko weddi woon dañ sooy. Màggal leen mbiram Omar Ndaw. Baabu Saako nee naa soowu xarnu bi yëpp faf ko jox waa bu rabbuna xapp ñun te suñuy gémm jàpp ñuñ fadaroo. Baabu neene Baabu Saako moom daretam ak ñaqam wi ak halalam muddatal ayaati la wax lépp lew na si Omar Ndaw. Lii Omar du mooy yesi rek sekere ngi faxtasi man wa fasanna waxta biran li ma xam ci See Omar Ndaw. See Omar Ndaw sirul ismi mooy ki ko yor, moo taxit akub kuralem fees ak gaay Yàlla ba daj yal nañ weesu mun xasaru na leen nii ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Moom wirdaam wi moom ku ko yor dootoo am ci àdduna lor, yowmal fasi moom du fa tiit ngir sawar ci gis Omar Ndaw. Keroog xaral lañuy taxawee bisi saa bi di jëmmi leer ñëpp naan rabbi nafsi booba bis ay nal ma faroo ndaw ku ndaa kenn du raw ku dul kabam njëkk booba mursidum mutaadi ban abadan musmina ni man maaro def leen nii ci borom Daaru Salaam. Xamaru tawhidakal xaqu tubayino samsal maarifi ya sayyidu yàllaaw. Tarakal qudratul ulya masaira bila i'tiqadi ya sayyidu yàllaaw bal bil hiyani
سيد يلا.
وأرني ساعة مد بلا وجوب ساعة المقامات يا سيد يا بابا.
وارني
ساعة مد بلا وجوب ساعة المقامات يا
سيد يلا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لوساب يا سيد يا بابا.
وأنت
كن مبين أزلا أبدا بلا فنا ربنا
يا قيدا.
بسات والوصف والأسماء يا ثقاتي لك الورى ربنا يا قيدا.
الله ربي بالحق بلا باس أنت غني قنا يا قيدا.
خلقت ربي بالحق بلا باس أنت غني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشي الحب من كرم بحرا محيطا بدين الحق والحكم. صلى المجيد بتسليم بلا عدد عليه والآل وأزواجه والنجوم. بعد الحمد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، نحمد الله مرة آخرى حمدا بلا بداية ولا نهاية، وصلاة من رسول صلى الله عليه وسلم أيضا بلا بداية ولا نهاية. ورضي الله عن شيخنا شيخ أحمد تيجاني شريف رضي الله تعالى عنه، ورضي أيضا وسيلتنا ومولانا إلى الله القطب الرباني العارف بالله قوس زمداني الشيخ سيد الحاج عمر ابن علي ندو الدار السلامي. وندعو أيضا خليفته الكريم المجدد الصالح قطب رباني مولانا شيخ محمود البصير أطال الله عمره وحسن صحته ببركة أبيه ومقامه.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital nuyu bi ak siyaar bi ci kilifa gi Yàlla jiital ci ñun, muy Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, di doom ci soxna Khadijatul Kubra Ndaw mu Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la wàcce sa wàccuwaay, yaa ñi nga àndal ñëpp, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la laaj waa xadara ba, Xalifa Basir ak ñi mu jaboot. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu borom dëkk bi muy Papa Ndour, ñu ngi koy ziyaara moom it, di ko ndokkeel ci may gim ñi may ñi mën a taxawal lii ci dëkkam bi, te it may gim ñu ko may mu neex ko lool. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di nuyu de ziyaara imaamu dëkk bi muy sunu baay, Baay Mastal, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci jiite gim ñu jiite ci diine, te it sawar lool ci bis bi. Di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Dafa fekk ne soo tuddee imaam, tudd borom dëkk rek, tudd nga waa dëkk bi yëpp. Moo tax ñu tudd ñaar ñooñu seen tur. Waaye ku ko moyee rek, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di siyaare suñuy yaay yi, di leen ndokkeel ñoom it ci bis bi. Su ko defee, bis bi ñun ñoo ko jàppoon, bokkoon ci waxtaanu nag Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mii ñu jàppoon ko le 27 janvier, mu tolloog jouru tey bii di alxames. Ñu noon bëgg nañ ci def cant goo xam ne Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw lañ koy jagleel, tuddee ko tàkkusaan El Hadji Omar Ndaw. Yàlla dogal na bis bi ñëw na ci jàmm, commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ñaan mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin ci maqaamam borom bis bi. Su ko defee, dañoo bëgg a dugg ci programme bi, waaye bala ñuy jàll dañuy jox imaamu dëkk bi mu defal ñu ñaan, suñu ci bee ko doog a wéyali sunu programme incha allah. Su ko defee, imaam, kàddu gaa ngi.
له الكمالات والهيبات منفردا بالملك والمجد والبقاء والخدم. صلى المجيد بتسليم بلا عدد عليه والآل والأزواج والبهم. Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare yéen mbooloo mi, ku ci nekk ci turam ak jëmmam, di leen siyaare, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, di jéggal bu baax ci woote bi, waaye tamit di bég ci wuy si gi. Wax dëgg Yàlla, bég nañ lool. Woo leen ci bis boo xamante ni ñun jullit ñi ñëpp ko bokk, bis boo xamante ni kaar lu bëri ay tur la ci ñun suñ biir. Léegoo-léeg nga wax ak nit mën a la tàkkusaan di kañ la, léegoo-léeg nga wax ak ni mooy la jàng yi kañ la, léegoo-léeg nga wax ak ni mooy la suur na Sëñ Omar Ndaw bi kañ la, léegoo-léeg nga wax ak ni mooy la seen gàmmu gi kañ la, léegoo-léeg nga wax ak ni mooy la seen ndaje bi kañ la. Te loolu noonu lu ci nekk Yàlla fa cay fayee. Ci benn programme boo xam ni dafa bëree tur, arab yi nag ñu ne tur moom bu bëree rek fay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Kon yëf yi ala daw mi na ba pare. Biñ xëyee tey dañoo jàng kaamil def ko addiya borom daaru. Sama xol dafa tooy xepp. Man kaamil bi de buñ ci yemoon rek sax baax na. Jàng kaamil ne borom daaru nga ñaanal. Ma ne koo xamante ni ku ci nekk ci ñun jàng na sànq rek, jàng rek ñu ngi ko doon jàng justa bi masalatin. Balaa may laaj fekk jox nañ ko li mu bëgg, pegg ba pegg. Kon kooku tey booy def ci moom wala ngay wax ci moom wala nga koy ñaanal dafay ñëwaat. Kon dañuy sant Yàlla ci loolu bu baax, di sant waa dëkk bi. Nga xam ni kàddu imaam rek doyoon na, ñaani borom dëkk doyoon na, loolu rek dafa doyoon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay, di wax ne comme li borom dëkk wax rek, mag ñi ñoom lii lañ fi laloon. Waaw, lii lañ fi laloon, teg nit ñi ci diine, teg leen ci siraatal mustaqima. Mag ñooñu nag xam seeni doom, doom yooyu noonu xam seeni doom, ñoom fi ñëw lal lii.
Kon loolu noonu jamono bu nekk moo war a mën a nekk. Gune yi lii ñu royee ko ci mag ñi mooy ñun ñi de nga xamante ni comme li borom dëkk wax ne Seydi Mansour dafay ñëw mu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon xam nga ne dëkk boobu yàgg na ak borom daaru, yàgg na ak njabootu borom daaru gi, yàgg nañu yowaaxit. Kon résultat boobu noonu ñoom ñu doon ji mooy tàmbalee feeñ nii. Lii nii feeñ na rek, yéen bi ñëwagul, yéen ba gannaaw yéen ba lépp yàlla nañ ko fekkee ci jàmm ak salaam te jëriñoo ko. Sant Yàlla, Yàlla nangu sant gi te dolli ñu. Kon way juri ñoom biñ ñu nàmpatalee ci lii ba pare, waxuñ ñu xoon la yéefiri Màkke waxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci bi wa anzir ashiiratakal aqrabiina wàccee, bi mu leen dajalee noonu, laaj leen ndax moo leen waxoon ne leen ndax armée mu ngi ci gannaaw dëkk, bëgg ñoo lokki, bëgg ñoo songu, ndax di ngeen ko gëm? Ñoo ko waa dinañ ko gëm. Mooy ne Yàllaa ma yónni. Kenn ci ñoom jaar fu ñaaw foo xamante ni man du ma fay bëgg a jaar, donte téere yi jàngale nañ ko, waaye moo tax tabat wàcc ci moom. Jamono bu nekk bu ne gën a ndaw ñu ngi koy jàng di ko rëbbu ba kere yomal xiyaam ñu dugal ko safara. Mag ñi ñoom la mag ñooñu waxoon Rasulullah, ñoom waxuñ ñu ko déedéet. Ñoom dañoo ñëw gën ñoo may pas-pas ci yëf yi, gën ñu cee may dëgër laay. Léegi nag ñun gune yi ñun ñoo des. Li tax ma ne gune yi ñun ñoo des, léegi da ngay gis nit baayam liggéey ci Yàlla ba Yàlla gërëm ko wàccee ko, moom mu ñëw ne loolu lay doyloo. Àdduna bi xàmmeetu ndeyjoor càmmooy, lu mu sant rek da koy def, moo xam neex Yàlla wala neexul Yàlla. Soo waxee mu ne sama baay xaritam Yàlla la, sama baay jiwoon ak Yàlla, ma ne loolu mënu laa jëriñ. Sa baay yoon wi mu xaw bala mu laa jëriñ fa nga fay xaw ba pare. Rasulullah dana ko wax benn bis doomam yi wala njabootam gi ne leen jëfal leen seen bopp, bu kenn taxaw bis penc naan man maag Muhammad ñoo bokk. Loolu noonu dafay roogalaat ñun rek, ñun ñuy tey dëkk ci dëkk bi, suñu bàyyi bëgg borom daaru da ko liggéeyal, nga xamante ni dañ doon bay xut jàtti xut jiw la ci war yi defal ko ba mu mat, ñu génnee ko asaka, la ca des ñu yóbbu ko jox ko ko noonu, duñu ko ci laaj dara, ñu def ko ay yoon. Kon ñun loolu buñ ci juddoo tey, buñ ñëw da doy loolu day dañoo war a ñëw rek jëf mu dem ci kaw. Mais buñ ñëw ne suñ kilifa yi borom daaru gërëm ne leen, borom daaru Yàlla subhaanahu wa taala gërëm na ko, mbir jag na, jag na, waaye dañuy war a dox ci lu koy gën a jagal. Li koy gën a jagal na mooy tegi seen yoon wi. Kon su ko defee ñu nekk ci programme nga xamante ni ñii tey mën naa ne ñoom dañ fee tukki si, dañ fee tukki si, bàyyeekoo dëkk dem dëkk. Feeg Daaru Salaam sori na, c'est borom daaru nga xam ne borom daaru moo doon xawsu jaam jamaanoom ba tey jile ñëw, nga xam ne loolu man mënumaa gis lu ko mën a fay. Kii nii maamam ay jamaanoom moo doon xutbu samaan bi, Yàlla may na ma maa ngi mën a toog moom, maa ngi mën a wax ak moom, maa ngi mën a dugalante ak moom. Loolu noonu yaakaar ju rëy la. Kon nañ ko gën a fonk. Tukki nag nit ki léegoo-léeg dina ci tukku, dina ci tukki pour ay ñaawte fa mu wàcc. Ma ne tamit léegoo dana ci tukki pour ay darajaam yokku, ay mayam ci Yàlla subhaanahu wa taala yokku. Kon fañ fi tukki si tey, waaye tamit ñu nekk suñuy gan. Xolof yi nag ñu ne gan teral, moo tax lu ñu leen teraloon rek doyut. Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, kane doomu aadama simple nga xam ne gëmul Yàlla, gëmul Rasulullaay, tey bu fi jaaree tey ñaan ndimbal dañ ko war a teral, xam ne tey doomu aadama la, doomu aadama bi la ñuy màggal. Li tax moom la ñuy màggal ci Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam la bawoo ko. Inal wara kullaha li saati xuliqat wa saatu wujidat li saati manaani. Kon bu ko defee loolu neloo xamal ne ku ci nekk ci noonu la war a doxee. Waaye tamit bu fekkee tey doomu aadama dafa ñëw di jullit noonu simple rek, tey soxla njëkk ci yow, waaye gan la, kon da nga ko war a teral ci jox ko mu lekk, ci jox ko mu naan, ci jox ko mu dallu. Waaye léegi sax da ngay am sa mbokk dem seeti ko, au lieu que mu ganale la, du la ganale, booy ñibbi du la yeb, nga bañ. Te ki ngay bañal noonu tey mën naa am yéen a bokk baay wala seen baay bokk. Loolu ku ci nekk ci ñun bu koy def na ko bàyyi. Waaw, rawatina nag koo xamante ni sa jigéen la, Sa rakk ju jigéen la wala sa mag jigéen la, bàyyeekoo kër borom këram ñëw di wëraalu si, di wut lu mu yóbbu. Tey kooku bu ñëwee, bu fi benn nee sax jox ko ko, ndax yéen a bokk benn deret, mu nekkaat jullit, nekkaat doomu aadama, li leen boole dafa rëy. Waaye da ngay gis jigéen tey dem ci kër góoram, boo ko waxee mooy magam ju góor wala rakam ju góor, di fa ut dara, nam fa demoon noonu lay génnee. Loolu mbir la moo xamante ni ñu bàyyi ko xel. Léegi kon gan goo xamante ni nag gan gu tedd la, bokk fu tedd di Daaru Salaam, ñëw gane si la. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci hadiis mu ne: "Addayfu yahti bi rizqihi wa yartahilu bi sunubil qawmi yumayyisu anhum sunubahum." Gan buy dikk, dikk gim dikk noonu dana tax wasagu lañ ko war a ganale dafay yaatu. Waaye léegi da ngay dem di gane di sama jéem a naj, du la tegal ataaya, du la may nga naan, du la jox nga lekk, suy génn di dox soxlaam du la yëglu, moom daal dalay daw mel ni kuy daw gaynde. Kon bu ko defee loolu ñu bokk bàyyi ndel ko xel ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne gan bu ñëwee ñëwaale naag wasagam, li nga koy jox bul foog ne ci yow la bawoo, yaa ko moom la, dëgg la, mais Yàlla subhanahu wa taala moom moo doxale noonu yëf yi. Waaye nag mu ne wa yartahilu bi sunubihim, saa buy ñibbi rek ne la wóor na yow bàkkaar yi nga amoon Yàlla bana ko. Yumayyisu anhum sunub, bàkkaar dañ koy sellal, dañ koy fomp. Ma ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy wax gan rek la wax, gan nga xam ni mën na nekk ku nekk, mën na nekk jullit, mën na ko ñàkk nekk. Ma ne nag léegi imagine leen ne gan gi jullit la, borom daaru mooy maamam xàqan. Nga xamante ni comme ni sëñ bi wax sànq ci néeg bi ne bi ñu ñëw tàggu nañ ko te may nañu autorisation pour ñu dikk. Bi ñu ñëw tàggu na waajuram, tàggu na suñu sëriñ xalifa bi ak Cheikh Mouhamadul Bassirou ibnu Xutbu Rabbaani. Kon nag yow léegi na la wóor na fi mu toll nii tey boo profité wul nag ci yow la rek, waaye loo fi def ci teraanga, loo fi def ci lu yiw, loo fi def ci lu baax, insha Allahu taala Yàlla dina la ci jotloo. Kon gan yooyu noonu il faut que ñu fonk leen. Gan ñooñu noonu mag ñi ñu leen fonkoon leen. Danañ nettali ne borom Tuubaa radiyallaahu anhu moo doon wax ne: "Wa dayfu akrimu isa ataakum, wal tukrimu al karima isa waafaakum." Gan bu ñëwee na ngeen ko teraangaal. Waaw, bu ñëwee na ngeen ko teraangaal. Waaye ki nga xam ne kilifa la tamit bu ñëwee na ngeen ko teraangaal. Ñaar la fa boole. Wa dayfu akrimu isa ataakumu wa akrimu al karima isa ataakum. Ñii nag gan lañ te tedd nañ. Xanaa leer na. Kon léegi lan moo des? Moo ñu fexe profité. Xam ne tey ay doomu aadama ñoo ñu gane si, am nañ ci cër ñoom, jullit ñu gane si, waaye ku tedd ñu gane si. Bu ko defee kon loolu ñu bokk bàyyi ko xel bu baax. Lii nag ñi nga xamante ni ñoo ko dox, ñoo ko wax, ñoo ko sos, muy waa daayira Ahlul Xayri, nga xamante ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tàgg na ñooñu ne majlisun wahid min majalisil xayri yukaffiru alfay alfin min majalisi suu'i. Benn jotaay ci jotaay bu yiw dafay kafaara bàkkaari junne junne ay ñaawteef. Alquran na ni fastabiqul xayraat, yiw yi na ngeen ci njëkkante, na ngeen njëkkante ci def lu yiw, ci topp Yàlla, ci def farata yi, def naafila yi, def ñu sopp yi, fexe tege ci siraatal mustaqima. Ku ko def rek su boobaa xayru googu noonu yow yaa ngi ci. Léegi yow mi nga xamante ni nag yaa nekk ci biir daayira Ahlul Xayri, nga xamante ne tur la woo xamante ne fa mu bawoo ko sori na, ku ci nekk ci ñun ba mu gëstoo daf ne Xalifa Muntaxa, xalifatul awal, borom géej gi, moom moo ñu ko tuddee. Nga xamante ni affaire am du affaire u caaxaan caaxaan, déedéet, lu muy def rek ci ndigal la koy teg, ndax fi mu tolloon ci Yàlla subhanahu wa taala, du def lu defu, du wax lu waxul. Kon kooku tey soo ko ñaanee turu daayira, mu ne la tuddee naa leen Ahlul Xayri. Ku ci mel ni man war naa gëstu lan mooy Ahlul Xayri, su paree moom nu mu war a def, man nan laa war a def après. Damay tëbal, dama xëy dem wala dama war a seet lan laay def? Dama koy seet. Roy suñu waa ji li mu waxoon ne sarial aqiqa sëfa mbaam la ci, bu jengee boor bii di jongee boor bii.
Waaye léegi nag sama saa gi ñoom lañ gëm mooy xale laa, ah man de tolloo ko ma ko may toppee Yàlla moom daanaka loolu moom nañ ko tegaale nele. Loolu du noonu. Dana am genn góor mu ne ma: Alaaji, fii mag moo fi gis gune la woon, lu wee cax mooy fa góorgóorlu, Yàlla teraangaal ko. Waaye néew na te da ngay jékki ba doon mag, yëf yi doog a ñëw, wala néew na ngay jékki-jékki yëf yi ñëw. Ala fokk Allahu subhanahu wa taala xam ne yow de yaa ngi ci yoon wi, moom ci sañ-sañam ak dogalam mu teraangaal la ba ñëpp xam ne teraangaal na la. Kon loolu yëpp la yoo xam ne al fokk ñu bàyyi ko xel, ku ci nekk ci ñun jëm see góorgóorlu. Jotaay bi nekk jotaay boo xam ne tey daf pour man personnellement dafay waral man ma dolleeku gëm Yàlla. Man foofu lay gisee jotaay bi nii. Pour man, man daf may dolli gëm Yàlla. Xam nga léegoo-léeg nga tàntal sa kilifa, kilifa mënta ñàkk, ala fokk kilifa fay ñàkk. Dana am beneen bis genn góor mun ma: Alaaji, ñett yi kenn mënu koo génne ci xolu doomu aadama yi, mooy Alquran ak di way sama sëriñ, na sant Ndaw wala mu sant Mbàkke wala mu sant Ñas, ala fokk daal da nga am sëriñ boobu. Mu ne ma ak tamit ku lay ñaanal. Man damaa waaj dem Dakar, damay sàkku ñaan. Man de Amérique laa bëgg a dem, damay sàkku ñaan. Mu ne ñett yooyu kenn mënul na génne ci xolu doomu aadama yi. Comme ko kenn mënul na génne ci xolu doomu aadama yi, ku ci mel ni man, Yàlla moo la nattu nga bëgg borom daaru. Bi nga koy bëgg, dund nga ba nekk mu kalaf, yow xamoo sax fan la Daaru Salaam féetee. Ku bokk ci borom daaru mosoo koo gis, mais nag Yàlla dogal na nga chronique ci yàgg na. Nee naa la buñ koy waxtaanee dafay waral doolee ko gëm Yàlla. Léegoo-léeg boo tàntalee sa kilifa di ko waxtaanee, ñu ne ah jaru ko, yéen ci ay nangam, yéen ci ay nangam, yéen ci ay nangam. Tey boo waxtaanee sëriñ bi nga ne moom de mu ngi tolloon ci maqaama yi, mu ngi tolloon ci maqaama yi, maqaama yooyu am na ku ko jox, balam ko ko jox moom xam na ci kum ne woon. Suñu waa ji nag Rasulullaay moo doon kilifaam, moo doon njaate gëm, ñu bàyyi ko xel. Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam moo doon kilifaam. Yéen a ko doon jàng sànq, wala sëñ bi mu ngi ko doon waxtaanal léegi ci wërëb bi abdaka bi nga demee ba nga xam ne yar gi man na mu ne woo ab xini fii dil haadi. Xam nga léegi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam orienté nit ci keneen dafay xam. Léegi mu jël génn góor orienté nit ci geneen góor. Yow man ndaw bi ko Yàlla boole ak Rasulullah, bi mu ko yoroo ba yar gu mat, ala ko na wa ab xini fii dil haadi, naa fi des de, bu ma orienté ci keneen, man keneen attunu ma. Waaw kay, kon léegi kooku noonu tey may yu rëy yooyu mu am, nga xam ne ni kii ko ko jox du mbindeef, waaye nag jaare na ci mbindeef, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom mooy sangam, moom nangu na ne Rasulullah mooy sang bi. Gannaaw Rasulullah nubu du am, risalatu du am, jàngale na ko. Kooku ba may waxtaanal ma ne waaw, kii kan may njaate gëm ne Rasulullah, may topp Rasulullah, di ko gëstu, di ko jàng, di ko gëstu, di ko jàng. Ma ne waaw, Rasulullah da xanaa war naa am borom. Ma topp na di gëstu Yàlla nag, di ko gëstu, di ko gëstu. Bu yàggee rek nag, dégg nga de, yëf yi xaqiqa mooy moom maarifatu billaahi dëgg-dëgg. Kon loolu moom moo tax ñu man saari jotaay yi dama saf di ma neex. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci hadis mu ne: allahumma urzuqni hubbaka wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indaka. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wasagal moo ma bëgg la, bëgg koo xamante ni bëgg ga ma koy bëgg daf may jëriñ ci yow. Maanaam li ma ko bëggee moom mooy sama escalier sama diggante ak yow. Suñu waaye ne wan fa muhibbi wa asaabi wa wildatana wa ahla diinika. Ku ma bëgg na nga ko jëriñ. Kon ñun tey ku ci mel ni man buy bëgg borom daaru, xam na ne mëntu jote ci Rasulullah, mëntu jote ci Yàlla, waaye na jot ci borom daaru. Moo tax des fois booy dégg may ñaan, man dama naan naa gis borom daaru rek, man moo fi nekk sax laaj keneen, man naa gis borom daaru rek, man loolu doy na ma, te foog naa dana bëri ñum doy. Mu ñaan loolu na ko Yàlla wasagal mu bëgg ko, wasagal ko mu bëgg koo xamante ni bëgg gëm ko bëgg dana tax mu jëriñu ci Yàlla. Kon ñun loolu moom moo waral ñu tànti lile, ñun loolu moom moo waral ñu organiser lile. Kon suñu xol sedd na, sant nañ bu baax, gërëm nañ, sant nañ bu baax, gërëm nañ. Di wax ne waa daayira bi ñu gën a góorgóorlu, xam fi nga bokk, te maanaam te nangu ne fa nga bokk. Loolu bu ma ko waxee, maanaam ci misaal tey boo bokkee ci daayira dañuy doxee ay conditions, ay sart, lii la ñuy def, lii la ñuy def. Te kon bu fekkee bokk naa, Damay nangu ci sart yi. Loolu moo même l'islam bi ñu ne tey boo ne jullit laa te gisuñ la ngay julli, man du ma la mën a at ni julli nga di xaw ma ci yow dara nag. Naka noonu kon mbiram kii mooy sama sëriñ, kii mooy sama taalibe. Bu fekkee da nga ñëw ne man bokk naa ci ahlu xayri, liñ teg comme ay règlement faa koy respecté. Boobaa ñu mën laa considérer comme ku bokk ci ahlu xayri. Bu ko defee programme bi sant nañ bu baax, gërëm nañ, gis nañ ñi ci jàpp. Xam naa loolu Mohamed dana joxe ñu leen sant, waaye daf ci am ñoo xam ne ñu ngi ci doon jàpp te moom yëgut ko. Moo tax ñooñu man ma yëg leen, man dama leen sant. Ci misaal table yi ngeen gis ñu koy annoncé di ko estati, ki koy liggéey mooy Cheikh Omar Cissé ibn Seydi Mbaye Bassine. Liggéey na ci, moo def vidéo bi ngeen gis noonu tamit. Beneen table bi nga xamante ni mu la kër njàng gi ñëwutoon dama mujj ko andi, ki ko defal mooy Muntaxa Ndaw Fass Mbao, al faut que ñaanal ko liggéeyam yokk, ndax dañ la koy defal te laajuñ la dara, te mën naa am loolu seen liggéey dañ ciy fay. Ki nga xamante ni mooy defaral tiset yi dafa génne xaalisam defar ko ne laajuma bénéfice, temps laa ko defaree, su paree ku nekk na ma jox li ma ko defaree. Kon kooku bëgg na borom daaru. Nga defee ci lu met 30 tiset wala 20 tiset di jaabante Dakar ni mu méttee, nga bàyyi sa liggéey dugg ci loolu. Kon kooku noonu al faut que ñuy wax ne def na, donte buñ ko waxutum Yàlla xam na ko, borom daaru yëg na ko, waaye al faut que ñu sant ko. Ba ku waaw carte membre bi moo ko defeer, nee na laaju ci bénéfice, waaye li mu ko defee nañ ko ko delloo. Maanaam nag nee na carte membre lu ci jar da koy delloo ci kees gi. Kon xam na kooku maanaam bëgg na borom daaru, xam nga kooku sopp na borom daaru. Waaye nag tey ñun al faut que ñu fexe bu mu ñu gën a gore. Bu mu ñu gën a gore mooy lan? Mooy ku ci jël tiset na nga ko fay, amul làqu tamul yoxusu. Waaye jël tiset mu lay laaj nga koy, mu lay laaj nga koy wërloo, loolu war nga koo rus. Jamono mu nekk man damay wax ne maanaam ñun war nañoo jàpp ne borom daaru mu ñu seedewu, maanaam mu ñuy gis. Su ma nekkee ci sawab mu may gis, bu ma ci nekk mu may gis. Moo tax léegoo léeg bu fekkee lixlaas ci la, ma ne borom daaru soo ba léegi muy jékki da xoole. Léegoo léeg nit mën na ko dégg sa naa kii moom day sóob rek di wax di taf yëngal te gëmu ci dara. Fekk yooyu li may wax dama ko yëg sama xol man. Kon su ko defee mel na ni kàddu yaa ngi bëgg a bëri, amuñ fi kàddu. Borom dëkk li mu wax, ilimaan li mu wax dafa tënk. Mooy mag ñoo laloon lii. Kon ñun ci loolu lañ ne rek, newuñ ci leneen. Waaye nag lii foog naa ne dana leen neex ñoom mag ñi, ndax ñun ay gune lañ te ay waxambaane lañ. Waxambaane tooyam nga xam ne fu ko neex sànni jëmmam ji. Yàlla subhaanahu wa taala mooy nattu jaam bi. Seydi El Hadji Malick dana ko wax, mu ne Yàlla mooy jël jaam bi jubale ko dara lu baax, waaye moo koy wanalew gannaaw lu baax. Fa rabbuna al muqbilu lil qulubi wa mudabbirun biha anil majlubi. Borom bi mooy jël lu baax la na ko nag lii ci ngay ne fañ la see not, waaye xam léegoo léeg fañ la see not, waaye nag mooy jékki-jékki not jaam bi na ko lii moom njëriñ la waaye bokkoo ci. Kon bu ko defee, bu fekkee ne ñun buñ programme lii gis mag ñi ñu ñëw toog may ñu doole, may ñu ay conseils yu dëgër, may ñu fit, loolu dañ ci sant Yàlla, ndaxte jamono mënoon naa jàllar bi ko ak fi jamono toll tey. Buñ fay doon leneen tamit day métti rek, buñ fay doon leen loo xam ne jubut day métti rek, ndax suñu borom ñaa ngi koy def wala yaasu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon tey buñ ñëwee créé lii sos ko tey, bul ne man du ma taalibe Sëñ Omar, du ma ci def, bañal loolu. Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ku ne xam ne dégg na ne maanaam dafa wax ne kuy képp ku yëpp ku gëm Yàlla sa baay laa. Loolu ma xam ne boobu jàngale ngeen ko ba sonn, tey léegi sëñ bi maa ngi ko mu ngi koy wax. Kon loolu bu ci nangu kii, boo amee sàkkiroo xam dina mën a fàtt ngelaw li indi ko, boo gisee ku koy indi te yow amoo ba ko mu dem, mais bu ko wax ne ko booy nangam booy nangam booy nangam, loolu wóoru. Borom daaru kilifa la. Sànq ci gannaaw yaa ngi wax wante ximan min maridin, loolu wax na ko. Kon góorgóorlu na, waaye tamit gune yi ñu ngi jéemant ci wante ximan min maridin salimin jasilin bi sant abdika. Borom daaru ñang na yëf yi, waaye gune yi tamit tooguñ di xoole. Kon loolu bu ko defee ay laay biir la yoo xam ne maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk waa daayira bi, waaye tamit jamono bu nekk di ñaanaat ci mag ñi ndimbal, ndax dëkk mu al fokk góor a koy doxal ak jigéen, mag ak ndaw. Benn xeet mënta bàyyi sa morom. Góor yi kese du dox, jigéen yi kese du dox, mag yi kese du dox, ndaw yi kese du dox. Kon loolu bu ko defee ñoom te ñu ngi leen ci gën a gis nañ seen taxawaay, gis nañ ko, waaye ñu ne fas lu mu daw daal fokk nga bokk ko mu gën a daw. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne suñu xol sedd na ci yëf yi. Waaw, borom daaru moom mu ngi noonu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sénégal na Ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay.